Ne Ngoné, bu arbitre ne pip, dinaa ko yóbbu ardo.
Mais boo ko yóbbu ardo, booy yëkkati ko yóbbu ko tempo.
Bu arbitre ne pip, dinaa ko dóor ñaari jël.
Sol ko ñaari jël, def ko ñett, ndax ñett la def ci bopp.
Bu arbitre ne pip, dinaa ko dóor arrêt wetti benn bëñam.
Arrêt, parce que boo ko xoolee kanam gi dem na arrêt.
E yow Ngoné, caat bu arbitre ne pip, dinaa ko delloo Saloum yow.
Ba kilifa demee nga xam ne caat perte na valeur am yow.
E yow, bu arbitre ne pip, caat dina guxi li mu lekkoon.
Mais li mu lekkoon, Meuse def na ko ko démb, jox na ko ñaari tempo, teg ko ci benn, ne ko caat demal toog, ndax mu nekk nii patriote yi ñoo ko tànn, ki ñu tànn kenn la, muy Ousmane Sonko, Sénégal 2050 yow, yes man.
E yow, bu arbitre ne pip, caat dinaa ko jox ay doomam mu naan yow.
Caat naan doom li muy naan, gars yi xam nañ ko, soo ko joxee mu naan, soo ko joxul mu naan, loolu tax mu wax ko.
Kilifa yaa baax, kilifa yaa mën a rab, kilifa yaa gore, kilifa yaay nit ku baax. Way naa la yow, ndaanaan suba, ndaanaan kilifa, nit ku baax yow.
Mais kilifa kilifa la moo xaar tam bu wax nag ci loolu nag.
Eh waay, Baye Bass de daw na. Wallaay asib ña fa nekk di liggéey, xam nga luñ ci ama ku xëy ku laajte rek ñoo la Baye Bass xëy siwul, nekk rek ñoo am ne Baye Bass lañ koy woowee ñoom it Baye Bass xëy siwul. Loolu xaw na maa rey. Waaj neen daa woote ñu ne ko Baye Bass xëy siwul, paa bi woote ñu ne ko Baye Bass xëy siwul. Équipe bu sapeur ba fa l'intérieur woote yabal ku ñu laaj rek ñoo ne ah Baye Bass de gisaguñ ko, xëy siwul, te tey lundi heure de ouvrable la, ndeke yoo Baye Bass daw na.
Borom of nag ah si si kay mooma Baye Bassirou de dégg naa fi ne benn programme rek la gis de, seeti ñoom Baye may ñaax ñoqali fekk leen. Dégg naa kay fi ne nii lu mu mën di am génn Sénégal ak ku gënoon ci frontière yi kay fi ne dégg naa fa la càpp di xaar fu mu mën a jaar ba génn rek. Ousseynou yow ak Assane Cheikh yàlla yi woo leen ay militaire ki policier ki gendarmerie ki juuti ñu toog ci frontière yi bu mu génn. Aéroport moom mënu faa jaar, ndax xam naa ne aéroport moom am na sécurité, bala nga faa jaar da nga wax lu set. Te Baye Bassirou moom wenn marqué la. Baye Bassirou ah toogal rek, wax dëgg yàlla nag comme lépp fi la la fekkoon nag, bul daw, boo dawee leen nag wax dëgg yàlla nag boobaa li ñu lay jiiñ day mel ne yaa ko def nag. Yow kay toogal rek dëggal sa bopp. Jeel bi moom yaatu na te ñëpp dugg nañ ca. Góor dëgg day dem jeel. Man mi sax la bientôt maa ngi waaj dem jeel. Ah Sénégal ku demul jeel bokkoo ci réew mi. Demal jeel Baye Bassirou, loolu day dara. Ah demal, waaye nag bul daw dégg nga, ndax yow sama xarit nga, dama laa bëgg.
Bassirou Gueye daw na. Waaw kay, Bassirou Gueye ma ñu dénkoon OFNAC daw naag njabootam ci lu ñu jàpp. Ay waay, ma ne ko daw bay, ay waay looy daw yow, wàcc assemblée di saytu OFNAC la lëndëm la leer. Ay waay looy daw. Man patriote yi, li ma gën a metti nag ci patriote yi, dañuy jël di mere Jomaay, naan mere nañu Jomaay ak mere nañu kii ak nangam, lu tax ñuy rëcc ak yooyu nangam. Lii man lu ma ko jàppee mooy ndam, parce que xam nga lu tax dañ doon taxaw di fëgg seen dënn ne dañoo clean, dañoo set, dañoo jàpp ñu ne waxuñu dara. Yow nga wàcce, ñu wàcce la teg nga daw. Ay daw lan lan ngay daw? Man du mënul comprendre pourquoi daw ak sa njaboot, defoo kenn laalu la looy.
Salaamaaleykum waa ma ne.
Non, Bougane jot na ñu yóbbu ko hôpital Fann de, xool ndax lépp ñëw na. Lii mooy lan? Lii di seeti ñu inondé nga toog ñu lay pousse nga naan c'est important de vivre cette expérience.
Daw kon lii day wane ni Sonko lam doon wax ak Jomaay. Gis ngeen dañoo ñëw pour changer le Sénégal. Ay waay sénégalais yi sant leen yàlla. Lii day wane ni ñii lu bon liñ fi nekkee woon. Gis nga justice pour nos martyrs ak yooyu yëpp, barke alxuraan. Yéen na ngeen yàkkamti, mais xoolal, jël leen seen temps, lépp dina leer, barke alxuraanul karim. Justice mënagul am ci martyrs yi, loi d'amnistie baa ngi fi, il faut que ñu tëbal ko. Mais da ngeen di def nànk te teey, parce que ñii li ñuy daw xam nañ ko, yuuxu yuuxu yëpp xam nañ ko. Dal leen rek patriote yi, barke borom Touba, dal leen. Boo leen dalee dinañ am ndam, te barke alxuraan am nañ ndam ba pare. Parce que lu tax ñuy daw ñoom ñëpp, seen baay Macky Sall daa daw, Mame Mbaye Niang dafa daw, Mamour Diallo dafa daw, Doudou Ka dafa daw, ñoom ñëpp ñuy daw. Lu ñuy daw te dootuñu teg seen tànk Sénégal, c'est quoi le problème? Lan la? Ah waay, sant yàlla rek. Man boo dawee moom sama yoon nekk, sant yàlla nag. Xam naa ni moom liñ fi bàyyi ala kulli ali nguur gi dina ci teg loxo. Kon jeex na, dal leen rek. Mënu ko daw.
Avancé. Yéen ñii yéen a wóorul ci yéen. Ay ja, voilà, voilà, léegi demal. C'est important de vivre cette
Gars yi, wax leen ma ni lii du Bougane, lii du Bougane, lii montage la, lii IA la, intelligence artificielle, mais lii du Bougane. Eh Bougane, non, ah Bougane, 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 Bougane. Xam nga yàgg naa leen wax ni Bougane, Pape Djibril Fall ak Barthélémy Dias ay blowman lañu. Ñetti ñooñu, c'est des blowman. Noos lu na neex, na saf, na yàgg, na nooy, loolu lañ xam. Na neex, na saf, na yàgg, na nooy, loolu rek lañ xam. C'est Bougane ku ko jox réew mi. Imaginez Bougane président de la République du Sénégal, kon ñun fu ñu jëm? Eh non, Bougane, Bougane ndaanaan la quoi, Bougane vrai ndaanaan la quoi, Bougane. Eh non, Sénégal.
Gars yi, gars yi, Y'en a marre, Y'en a marre, gars yi, gars yi, Y'en a marre.
Def na ko ak anam bi xaalisam doon duggee ginnaaw.
Normalement kenn waratul génn, te déggoon naa fan yii passé ñu ne ministre de la Justice joxe na ndigal, te pourtant sëñ Bassirou Gueye génn na te bokk na ci kër lu xewoon 2021 ba 2000, waaw, lu xewoon 2021, nekkoon na procureur. Normalement bu ñu lancé enquête tak, képp ku ci bokkoon wala ñu njorte ni bokkoon nga ci, doo génn. Lii day wane ni enquête boobu ñu lancé pour foyer patriote yi rek la, pour tëj seen lamiñ. Bu ñu génnee ne justice, ñeneen génn ne xanaa gisoo leen lancé nañ enquête. Le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Da ngeen yàkkamti. Nii nañ koy jàppee ak ñun ba 2029 jot, ñu nekk fii di lay. Ñun nañ teg ay con quoi. Ana dossier Mancabou? Avocat bi nee na gars yi bu ñu bëggoon mu leer, moom déposé na plainte depuis 2 ans. Plainte boobu nañuy dem activé. Am na ko doon surveiller Mancabou une semaine balaa ñu koy jàpp. Turam, numéro am, et cetera yëpp mi ngi ci plainte bi. Gars yi nekk di convoqué ay ñu kenn xamul. Léegi loolu leen si déggaat dara. Enquête bi tamit noonu la rek. Xale yi convoqué guñu kenn boobu ba léegi. Bu ma kenn ne nag xëy na ñi ngi enquêté ci suuf. Enquête bii du enquête yoo xam ne danga koy def te kenn du ko yëg. Par exemple Kocc Barma moom mun nañ enquêté te kenn du ko yëg, kenn xamu ko woon. Policiers yi mun nañ njort ni ki may Kocc Barma, ñu koy surveiller, di xool fi muy dugg, fi muy waxal, et cetera. Tant que jàppuñu ko, duñu xam ni demoon nañ def enquête. Mais bii bu dee instant yi dañoo nekk di enquête, di surveiller ay nit, di xool fi ñuy dugg, li ñuy lekk, fi ñuy waxal, ñooñ perte temps. Yoon bu gën a gaaw mooy convoqué recruteur de nervi yi, te xam nañu leen.
Dafa lab. Lan moo ko defal? Dafa def accident wala lan la? Ndeysaan, oh, fu mu lab ni? Maa gis kat ñu teg ko ci jaag ni. Yéen tamit ñu da ngeen di fekk nit ki ba fi muy sukuraatee, yéen journaliste yi ngeen di jël ay micro di ko ko jox. Xoolal lii, ah yéen kii xamul leen ndax dina dundam du dund. Ñu ngi noonu lab ci biir ndox mi ba ñu génne ko noonu, teg ko ci jaag di ko wërale àdduna, ngeen koy jox ay micro. Oh waaw, lu tax moom mu daw dugg ci ndox mi? Dafa doon xaru wala lan moo ko dal? Lan moo ko dal ba mu dugg ci ndox mi ba xaru ba ngeen génne ko nii? Baa rëcc na, baa deewul? Bougane, bul xaru nag, bul xaru. Lu am ci réew mi Yàlla moo ko dogal, Yàlla leen joxul jox leen. Loolu dafa jar ngay xaru di dugg ci ndox mi vert mi, ah, di rey sa bopp, bàyyi sa njaboot gi nga xam ne barki démb Njaay la fi seen yaay jóge. Boo demee kan moo la leen di tee? Ah, ba ngay dem di xaru ndox mi salte mi. Bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def. Pour dara am na ñu la topp, am na ay doomeraam yu la topp yoo xam ne dañ laa bëgg gis. Bàyyi sa yu ñax nday li ngay def, dem di xaru ba ñu génn la ci ndox mi nii. Soo ci deewoon looy wax?
Salaamaaleykum waa ma ne information information moo sëñ Bas foo jëm? Sëñ Bas dina nga mën a génne réew mi bàyyi fi sa taalibe yi. Sëñ Bas li nga def ci réew mi lépp, duulal yi nga duulal Ousmane Sonko, jël dossier ba chargé ko. Sëñ Bas da nga xam xamul ne gouvernement bi dara nga ci woon. Dégg naa yaa nekkoon ministre intérieur nga xaw ma woon ca jamonoy Macky Sall. Sëñ Bas foo jëm? Ndax sëñ Bas war ngaa génn réew mi. OFNAC gii ñu jël la, Macky Sall jël la teg la ci OFNAC gii pour nga protéger ko ay sàcc katam ak mbuxum ma ñu waxoon corrompe ba ñuy bañ te corrompe bëri ci dëkk bi. Macky Sall jël la teg la fa ndax nga nëbbal ko ay corrompe ak doomeeraam yi nekkoon ci dëkk bi. Nga ne dangay dem, foo jëm? Sëñ Bass mënoo ko dem de, daw doo ko mën de, di nga génn leeral de lu bëri danga kaa war a leeral. Dégg naa yaa nekkoon ministre de justice, waxuma la dara nga ni faqet jël sa njaboot gi ñëpp buub leen dugal leen ci oto mbalit jubale aéroport VND kii aéroport bi nu mu tudd bu bees bi nga jubale fa, waaye demul de. Kan moo la yokk fa dem? Kay fatt nañ nday frontière yëpp, demul. Ma nga ñëw tey ci ay aéroport kii ba nu mu tuddati fa lañ ko tee, demul. Sëñ Bassirou Gueye mi génn kër gi dëkk bi mënu kaa génn. Gars yi gën leen a protéger, ña ngay daw de, protéger leen, fatt leen frontière yi, tëj fépp, ñi ngi daw de. Te kii bu rëccee ci aéroport bi doomam ci oto mbalit la leen di def, génn leen réew mi. Da ngay toog, dangaa wala reela yaa dàqoonu duul fii, da ngay duul ba ñàkk toy xet di jël musuwaar di fomp di ñett nu rek, te xam nga ne duul kat nga. Da ngay toog, da ngay daw nag.